Sëñ Qadi, sëñ Abdou dafay mel ne boo xàjjalee ak dundam di nga fekk mu nekk ci ñaari marxala: marxalatu ma qabla alxilaafa ak marxalatu alxilaafa. Te doomi Sëriñ Tuubaa yi dañu bind nu nga xam ne ñoom déjà même bu ñu nekkul xalifa wala ñi ci nekk xalifa bañ ko nekkagut it lañ doon commencé di contribuer, di apporter seen jëf ci yoonu murit ak ci jaam ñi. Kon est-ce que buñ bëggee dëgg dégg dëgg dëgg apport bi Sëriñ Abdou Lahad indi ci yoonu murit, ndax dañuy weesu marxala alxilaafa, maanaam ginnaaw bi mu nekkee xalifa, ndax dañuy dem lu jiitu muy nekk xalifa pour mën a comprendre loolu, wala il faut d'abord ñu indi li nga xam ne si mooy biir xilaafa gi ba pare, wala il faut ñu dellu ca ginnaaw?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Waaye di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam, yokk ak wéram, ba liggéey bi nga xam ne moom la ko yan, muy liggéeyub Sëriñ Tuubaa di liggéeyub lislaam, mu mottali yéene yi baayam yu ba maamam yu baax ya, maamam di Sëriñ Tuubaa ak baayam yu baax yi ak magam ju baax ji fi bàyyi ko, te loolu mu ànd ko ak ay rakkam ak dongo yi ñëpp. Noonu it lañu koy ñaanale Cheikh Sidil Muxtaar Aydan mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk Cheikh Abdoul Ahad, moom it ak mbooleem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan ñu weesu ko ak jàmm te làq ci ngërëmal Cheikh Abdoul Ahad. Gannaaw loolu di jiital ci kilifa jataay bi Serigne Cheikh ak mbooleem mbokki commission culturelle bi ak mbokk yi fi teew, di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Mu mel ne Sëriñ Amsatu wax na ko ci muxaddima bu am solo bi mu def ci wane gi mu wane njabooti Sëriñ Tuubaa yi ni ñi nekkee ay multidimension, nga xam ne seenu dundin dafa am sumuliya, te loolu mooy dundinu l'islam, parce que l'islam dafay organiser ak dundu fii ci àddina jëm alaxira. Nga xam ne lépp loo xam ne dafa làmb dund gi, soo demee ci biir l'islam da nga ko ci fekk. Nga xam ne loolu gën na yaatu lool ci waxtu wi ñu bari niñ jàppe ne diine mooy rek der bi, jàkka ji ak yooyu ñu xam, amaa yeneen aspect yi ci des ci wàllu dund gi leneen a ko war a lijjanti. Loolu ku ne xam na ni bokkul ak njàngaleem lislaam. Ñoom nag seenu dundin loolu la indi woon, seenu dundin loolu la indi woon. Kon taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci lislaam moo leen di yóbbe ni ñuy jiitee ci jàkka ja, nekke ko ca daara ja, waaye leneen lépp loo xam ne làmb na dund gi tamit da nga leen cay fekk ñu di ca dox doxin woo xam ne ña nga xam ne ñoo yittewoo loola képp duñu leen ci sax mën a jot, duñu leen ci sax mën a jot. Cheikh Abdoul Ahad nekkoon nag kenn ku ràññiku ci biir ñooñi, kenn ku ràññiku ci biir ñooñu ñu tudd, ndax suñu borom daf ko mayoon mu doon doomi Serigne Touba, di taalibeb Serigne Touba, waaye dox ba nekk xalifab Serigne Touba ci jamonoom. Loolu nag mu yëg ko, yëg ne yooyu lenn lu ci nekk responsabilité la, ndax mbooloo mee nekk ci gannaawam di ko déglu, Seenu dox aju ci ak doxam, te mu façon yéene teg tànkam fa mu ko war a teg, képp ku nekk ci gannaawam it teg sa tànk fa nga ko war a teg. Kon ngir waxtaane dundiinam wu yaatu woowu nga xam ni ni nga ko waxee, dañ koy xaaj ay xaaj yu baree bari. Xaw ma ndax waxtu wi dina ko maye wala déet, waaye ku ne xam na ne tey su doon lu waxtu wi maye la jaadu mooy jël ko marxala baxda marxala. Waxtu wu nekk soo xoolee ba mu ca tolloo la mu ca def, dana la wan kii bëgg a doon si xalifa mooy kan, ndax waxtu wu mas a toll rek taxaw na ca ngën ji taxawaay. Waxalaa kulli xaal, gannaaw bu nekkee doomi Serigne Touba, ñu jaarale ko fi nga xam ne fi la ñu baaxoo jaarale ki ku ñuy am ci moom yaakaar ëllëg, muy jàngal ko, yar ko, mu nangoo jàng, nangoo yaru. Loola tàmbali ci nekkuk sëriñ bi ba gannaaw sëriñ bi mu àggalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, jébbal ko ab kaamilam bi mu bind ci ron sëriñ bi, waaye jébbal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ak moom it wéy ci ay ndigalam ba njàlbeenuk ay taxawoom. Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawoo ko ba gannaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha mu laxasaayu ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadel. Waaye ci diir boobu yépp nag mu nekk koo xam ne boroom gis-gis yi ñi ngi ko doon bàyyi xel ci biir mbooloo mi, ci diiru ba muy nekk ci ron Cheikh Mouhamadul Moustapha, bi muy nekk ci ron Cheikh Mouhamadul Fadil, nangul leen lool lañ doon seenub taalibe, mën naa wax sax ne doon seen doom ci loo xam ne moo ko waxoon. Ndax am na sama baay bu taxawoon ak moom ñu koy wax Sëñ Abdul Baaxi Jaxate, mas na koo wax bis ne ko: Abdu, yaar loo ci ñàkk ci bis, ci bëccëg balaa jant so na nga ko wuti, su dee guddi balaa bët set na nga ko wuti, muy wayjur akub sëriñ. Ne ko: man Abdu dey, ba ma noppee gis Sëñ Tuubaa laa daal def Cheikh Mouhamadul Moustapha muy sama sëriñ, ma def Cheikh Mouhamadul Fadel muy sama wayjur. Kon loolu dafay tegtale nangul gëm leen nanguloon. Waaye li ma junji ci ne ak diirub li mu nekk seen ron yëpp ak li mu leen nangul nag, teewul ñu bàyyi woon ko xel, xam ne ku ràññikoo ngi ci biir, te ku amoon gis-gisit da nga ko bàyyi xel, jàpp ne am na lees namm ci moom. Loolu Sëriñ Saalix moo ko seedeel. Bis dafa mas a am Sëriñ Abdou Lahad di waxtaan, ñu teg rajo, maanaam ci rajo bi sëriñ bi di ko déglu. Waaye Sëriñ Saalix bi mu tàmbalee déglu rek, ñi nekkoon ci wetam gis ne mi ngi ci xaal soppiku na, ba ñu gis noonu mu baaxoo ndeysaan ragal yàlla ga, jël kaala ga di fomp bët ya muy tooy. Diirub li sëñ bi wax rankooñam gi taxawut. Ba bi Sëñ Abdou Lahad noppee ba toogaat ba defub diir, ñu yéemu ci Sëñ Abdou Lahad ak kaddu yi, ñor gi ak ñaw gi, di ci yéemu. Sëriñ Saalix seede ne moom day lu ko suñu borom binde la, lu mu xëyee la, teele na ko lool. Daal di wax ne ci njëlbeenu dëkk bi de Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa baaxoo woon, Sëriñ Saalix mooy nettali, lépp lu mu daan def ñun ñii ñuy tudd di tudd sëriñ bi daan nañu ci woo, diñ ci laaj xalaat. Waaye Sëriñ Saalix wax ne bu Cheikh Mouhamadul Moustapha masaana woote jataay yu mel noonu, am lu muy bëgg a def ba woote ba ñu ñëw ba teew, ba mu wax li mu namm ba ñuy jël xalaat, nee na képp koo xam ne yoway jiitu Sëriñ Abdou Lahad di ko jëkk a wax ngir mag ko, da nga ko bàyyi xel. Képp ku ñëwaat gannaawam it la mu waxoon da nga ca dellu si. Kon mu seede ne Sëriñ Abdou Lahad noonu nii mu meloon ñu xamee ko, nga xam ne saa bu masaan ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ñëpp mën a waat ne dëgg dana jib, njariñ dana jib. La Sëñ Saalihu wax ne loolu day lu mu teeloon a xëyee la, ndax mu wax ne ba fi Cheikh Mouhamadou Moustapha di nekk, loolu it dafa am lu mu indiwaat ci biir liggéey bi. Mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha li ëpp ci njabootuk sëriñ bi, lu ci ñi ci jiitu géej gi ñu néew la, ñu ci dul ñooñu dafa mel ne mat na leen wayjur, waaye teewul yëg nga ne daf leen doon dajalewaat di diisoo ak ñoom. Loolu di tegtale kon ak matam ak bàyyi xel gu mu leen bàyyi woon xel. Waaye ba mu daan dajale di diisoo nag, ci la lii feeñe ne képp koo xam ne magoon nga Cheikh Abdou Lahad ba tax nga daan ko jëkk a jël kàddu, te noonu la yoon wi baaxoo, booy jël kàddu la ngay wax da nga ci bàyyi ne Cheikh Abdou Lahad a ngi ci sa gannaaw. Bu xisee ñëw ba wax it, keneen ku dikkati da nga dellusiwaat ci moom. Loolu kon dafa mooy ràññeeku gi ma ne woon suñu borom defaloon na ko ràññeeku ba nga xam ne ku ko masoon a jiitu it da nga bàyyi xel ki nga jiitu, ku toppoon ci gannaawam it da nga bàyyi xel ki la jiitu. Loolu moom suñu borom moo ko defaloon. Kon muy nit koo xam ne dafa xëye woon ak mat, xëye ak njàmbaar, xam ni ku ay njool jiitu Boo yaafuusee kenn du la seen, te fasut yéene woon a des gannaaw ci rang gi mukk. Moo tax it ku ne xam na ne desu ci gannaaw. Kon taxawaay boobu la amoon, nekk nit ku mat sëkk, topp ci gannaaw képp ku ko mas a yilif, toppin wa mu ca war a topp. Loolu aussi benn participation bu am solo la ci mbir moo xam ne dafa nosewu waree sa jiite. Ku nangu ñu jiite la, yaa ngay defar. Te mboolem ku ko mas a jiitu, nangu na nga jiitu ko, nangu win wu rafet. Ba bi mu soobee suñu borom mu jiitu nag nekk xalifa, ku ne xam na ni boo xoolee ca waxam ya jëkk dana daal di tegtale ne kat tey jii oto bi chauffeur bi ci am du gan ci yoon wi, du ci gan. Kon ku miin li mu nekk la. Loolu moo tax fekk na dund na nit ñi dundiin woo xam ne dundiin wu yaatoo yaatu, ndax ku ne xam na ni jamono moo dem ba jett ko, imposé ko, mu toog ci benn barab, nit ñi di ko wër, léeg-léeg muy naqaree gis, waaye ku sempaloon nu mu doon dunde ci jaxasoog nit ñi ba lépp lu ñuy nekk mu di leen ca fekk di ko xam. Loolu tax na bis bi mu waree wax ak nit ñi, xam na bu baax nu muy waxee ak ñoom, ndax dafa am jamono ci tukki yooyu mu daan def, am kenn ci mag ñi nga xam ne mel na ne séqoon na kook moom, doon ci waxtaan ak moom, di ko mel ne ku doon sàkku ci moom mu gën a toog te wàññi tukki yi. Sëñ Abdou Lahad ne ko: waa ji, nit su fekkee boo guddeew fan waaleykum salaam rek ngay féete woo, bala ngaa àgg foofa war nga ku ne nga ne ko waaleykum, ku ne nga ne ko salaamaaleykum, ba bis boo toogee naan waaleykum salaam, koo ne waaleykum salaam du ëpp du yées. Kon moom ba muy tukki dafa am lu mu doon jàng, moo tax jàng na nit ñi ba xam leen door a toog ñu di ko fekk si. Moo tax bi ñu ko fekk see it, ku dikk rek mu wàccee la sa place, ndax xamoon na ku ne. Loolu moo taxoon mu xamal ko ne koo xam ne boo guddeew fan waaleykum salaam rek ngay féetewoo, bala nga cee àgg nag war nga ku ne nga ne ko asalaamaaleykum, ba bés bu la nee aleykum salaam, bés bu la nee salaamaaleykum, boo ko ne aleykum salaam du ëpp du yées. Kon gis nga ni mu doon jànge ci biir it. Bi mu agsee, dafa fekk yoon wi dox na ab diir, ndax sëriñ bi moo ko sanc, daanaka dox ci bi ñu ko mënee wax luy bëgg a jege sax 100 at. Sëriñ bi moo ko taxawal ci nii mu ko taxawale. Gannaawam bu doon ci bu ma doon joxe misaal, dama naan daf ko sëriñ bi moo tabax jëmm ji. Kon murit ab liir la boo xam ne juddu na, sëriñ bi moo tabax jëmm ji. Bi mu tabaxee jëmm ji ba noppi dem bàyyi fi jàmbaar Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu taxaw ci taxawaay bi mu ci def. Damay joxe rekk misaal, kon ma ni mu solal ko ay yére, wodd ko koddaay lu mat sëkk. Gannaawam Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw, gannaaw jëmm ji ak col ga, mu takkal ko takkaay yam war a àndal yépp ba lépp mat sëkk. Bi ñett yooyu amee nag, ñetti jàmbaar yooyu def ko làqu, moom mu agsi. Bi mu dikkee toog ne tekk ab diir, gis ne jëmm ji yéem na nit ñi, jëmm ji yéem na nit ñi, col gi yéem na nit ñi, takkaay li yéem na nit ñi. Nit ñi dem ba fàtte li jëm li taxoon a jóg jëmm ji, di yéem col gi ak takkaay li, ba fàtte jëmm ja. Mu yëg ne lii kat mat naa waxtaan, ndax suñu ko bàyyee muy dem, dina dem ba leneen lay indi. Mu ne nag man ma bëgg ñu dellusiwaat ci l'essentiel, mooy jëmm ji. Nee na ma ne ko waat tekket takkaay ne waat futeet jëmm ji ba mu ne dung nag, muy lislaam ak murit mooy lislaam. Te bi muy dikk fekk na xumbeen ak yëngatu ak lépp lenn lu nekk ñu di ko askanale ci murit, ba yooyu yëpp di am, tax li nga xam ne moo nekkoon l'essentiel bi muy lislaam, mu mel ne lislaam dafa nekk ne ak murit nekk ne. Su boobaa kooku tuddal murit gi daat lay gënal. Ñuy làqoo ci turu taalibe di wax loo xam ne léegi mel ne ku xis ne taalibe lu mu neexati def. Loolu naka jekk moo daan xew saa bu mbir masaana tàmbali dox ba yàgg tuuti, da nga gis mu daal di rax ku ne am ci yoon. Loolu moo taxoon kenn ci mbokk yi jiitu doon wax ne laysa tasawufu lubsa suufi tar lubsa suufin tarqahu wala bukaa in qannal muqannuuna wala siyaan wala raqasan wala taraba wala tiraban ka an qad sirta majnuuna, bal tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbaxa alxaqa walqur'ana waddiina wa an tura qaasian lillahi muktaiban ala sunubika tuula dahri maxsuuna. Kon dafa mel ne ci situation boobu kooku ne na ngeen xam ne tasawuf nekkul sol ay sagar yu ñu daax, nekkul sol lu ràpp, nekkul ay jooy kese wala ñuy way, ñuy jàng ngay daanu di xaacu di tàccu di fecc wala di kër kër yi ba xaw a soppi sax sa jëmm ab dof daanaka, Ndax di wane ne da ngaa dëddu, déedéet. Waaye tasawuf mooy sell, mooy lépp looy def nga def ko te Yàlla tax, teg sa tànk ci Alquran, teg sa tànk ci sunna, fu ñu la fekk ak ragal Yàlla fees ceew dell. Wax ne loolu mooy tasawuf. Loolu Cheikh Abdou Lahad jëmmal na ko. Wax nañu ne am na mag mu mas a ñëw ci moom, colo wiin wa daal lu ne mel na ne takkoo na ko, fu nekk takk na fa dara. Sëriñ bi di ko xool mu yàgg, mu ne ko: "Lii loo ci jublu?" Mu ne: "Xanaa bëgg a doon murit." Mu ne ko: "Boo amee 3 fan ci bàmmeel, da nga xam ne mag du fo. Demal jaamu ji Yàlla te liggéeyi." Kon ci loolu la taxawoon. Yooyu nga xam ne moom la ñu dolli woon ci yëf yi, càmba muure ko ba murit gi mel ne leneen lay bëgg a doon. Bi mu agsee, mu taxaw temm ci delloowaat murit gi ca fa mu tàmbalee woon. Xam ni li ci am moo xam muy yar gi ñu leen yar ci liggéey tax ñu mën a barile, waaye luñ barile barile wët a tax ñu topp barile ga di ko càmbar rek di wéy. Loolu Cheikh Mahamadou Moustapha daf ko doon wax, dafa waxoon ne Yàlla na suñu borom def ci suñu loxo àddina te bañ koo def ci suñuy xel, ndax bu ko defee, bu defee àddina ci say loxo, da nga ci mën a liggéey li nga ci war liggéey. Bu ko defee sa xol nag, da nga koy bëgg ba topp ko. Kon yu mel noonu moom la Cheikh Abdoul Ahad doon delloo si. Xam naa waxtu yi mi ngi jot, kon dañuy taxawlu foofu ba mu dellu si, insha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Xaadi, wan nga ñu ne laaj bi ma doon laaj mooy ndax sëñ Abdou contribution ci yoonu murit dafa jiitu ak xilaafam wala ginnaaw bi mu nekk xalifa la tàmbali. Feeñ na ci sa wax ni jiitu na lool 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 muy nekk xalifa. Ci biir loolu sax juñu nga wàllu li ñuy wax identité murit, identité culturelle bi yoon murit, contribution bi nga xam ne sëñ Abdou def na ko ci aar ko. Nga xam ne day mel ne loolu rek déjà thème boppam la boo xam boo ci bëggoon a waxtaan ci ni sëñ Abdou non seulement nu mu ko protégé, waaye nu mu contribuer ci enrichir ko, ci gën koo richel, dafay jël waxtu.